Sëriñ Saaliw. Sëriñ Saaliw. Sëriñ Saaliw. Sëriñ Saaliw. Sëriñ Saaliw. Sëriñ Saaliw.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw. Yaa man lahu al-amru, yaa man laa sharika lahu, wa siwa ma lil waad li fiika yàllaaw. Wajaatuka al-yawma yaa Rahmaanu muntajiyan fawzi bima situfi dunyaaka yàllaaw. Anta rahiim raasi arjo bi rahmati ala ulaaqiya durran minka yàllaaw. Anta rahiim raasi arjo bi rahmati ala ulaaqiya durran minka yàllaaw. Malik yamini waqal bisaal yaa malik bilaa isaa bin bijo din minka yàllaaw. Xadasta sirriya yaa qudoos mutaliyan ani wa an karadi tudara yàllaaw. Anta salaamu laasi salamta kulli yaamin uyo bi nafsi bi tey in minka yàllaaw. Anta salaamu laasi salamta kulli yaamin uyo bi nafsi bi tey in minka yàllaaw. Yaa mu'minu fi janna bi durra ma kadarin waabli al am na fi daarayni yàllaaw. Wa bil muhaymini lis abi istiraayika ma xabitu sirran ilal jamaati yàllaaw. Anta al aziizu laasi aqi bi isati isan yuqal li duli takrim yàllaaw. Ajbarta li innakal jabaar doona liqam kulan ida bilasi lixtarta yàllaaw. Ajbarta li innakal jabaar doona liqam kulan ida bilasi lixtarta yàllaaw. Karaytani kulla fi kibrin bila kulafin yaa mutakabbiru tal kull yàllaaw. Yaa xaaliqal xalqi lugma asaa abadan bil birri wa sirri wa rilwaani yàllaaw. Yaa baari al xalqi xut lina fadoona san waxun liyal ajra lil jamaati yàllaaw. Antal musawwiru qal lin nabi busaaran wa sawwiran liyaado nal makri yàllaaw. Xabarta li kulla san bil qad ataytu bi lizaad bi sukriya ya waabu yàllaaw. Xabarta li kulla san بالغد أتيت به لسأت بسكريا يا غفار يا الله. خاتلي ربيعة داعي بلا سبب مني غمدتك يا خار يا الله. وابتلي منك سهلا فاخ مسألتي فلا كسكريا يا وأبو يا الله. لغوت أزمان لج يا من له أموره وخوت لي رصايا رزاق يا الله. فتات لي كل بعد بن كنت ذات لأوليائك يا فتاة يا الله. ألم تنل قيبات تعثت منتميئا أتى الأليم لاسي ألم يا الله. خبرت يا قابل أسواء وانصرفت لخير نبيك الأدار يا الله. بذاك يا باسط الأعمال لي بريدا فاذكر مباستتي دارين يا الله. بذاك يا باسط الأعمال لي بريضا فاذكر مباستتي دارين يا الله. قبلت يا قافل الأداء لي وما لو لخير نهري بقفل منك يا الله. رضاك يا رافع دارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله. رضاك يا رافع دارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله. رضاك يا رافع دارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله. أنت المعيس لاسي لا سبت عيسة خلا ميسا واحد بل فيك يا الله. أنت المسل لاسي سلا لي ستي الإنس والجن سيطان يا الله. أنت سميع لاسي ناجيت سمانا وبالمسارات لي قد جدت يا الله. أنت البصير لاسي لغاد جملة ما لاخترت الدنيا وأخرى منك يا الله. أكمت يا أكم باقي بكون يا سا فوزي بما قاب من بسراك يا الله. ألا يا عدل داعي بخير لقاء ولا للعلي ولي قد كنت يا الله. أنت لطيف ناسي قد كنت لي أبدا لطفا عجيبا ياسي ذو الفكرة يا الله. أنت الخبير لاسي آية خمرة.
Ginnaaw bu ñu sante sunu borom, sant sëñ Touba, sant Serigne Cheikh moom sëñ Saliou, suñu yaakaar tey ak ëllëg, ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, di leen ziar te di leen sant ci ànd bi ñu ànd ak ñun ci siyaar bi nga xam ne moom lañ doon amal fii ci daaray Lagan, fekk fi Serigne Cheikh moom sëñ Saliou, di sunu wasila, di sunu yaakaar tey ak ëllëg. Ziar bi nag li ko sabab mooy dañ doon faral di woo mbokk taalibe yi ci liggéeyu tool yi lu mel ni Xelkoom, Lagan ak yeneen tool yu mel noonu. Boobu ba léegi nag mbokk taalibe yi doon sàkku ab siyaar ci ku baax ki, suñu borom dogal ko ren ñu yaatal ko nag far sëriñ bi mu fekk ko Lagan, ñu ñëw amal ko fii ci fekk ko fi siyaar ko. Mu teeru ñu nag teeru boo xam ni ku ko gis xam ni sëriñ bi li sunu borom ne wala xat karam naa bani aadama, moom ku fi ñëw maanaam bu gisee fonkel bu mu fonk nit ñi nga xam ne ñoom la fi teeru ak ñi nga xam ne ñoo fi dëkk ak ñi fi nekk di fi yëngu muy ndongo daara yi, nga xam ni sëñ bi ci loolu képp lay dox. Woo bi nga xam ni moo sabab sax woote bi ñu woote fii siyaar bi, muy woo liggéey bi nga xam ne moom la ñuy amal ci tool yi. Bu ñu ciy woo it maanaam yërmande jaam yi ni ko Sëriñ Saliou nammee woon moom la koy wóyalee, moo tax mu koy woote ba léegi. Ndax tool yi saa su ne dama naan ñi ko toppatoo ba ñu yegg fa ñu yegg mën nañ koo lijjanti, waaye bu woowee jaam yi pour ñu ñëw liggéey si, da leen a yéene tawfeex képp moo tax. Tawfeex googu mu leen yéene nag moom moo waral ñu nit ci sunu xeebu ak liggéey bi nim ñu ci boolee, ñu am tawfeexu di woo ay mbokk taalib ñuy ànd ak ñun. Bu lu mel ni amee muy siyaar, képp koo xam ne daan nga dem ci tool yi rek yaatal nañ la ko, moo tax mbir mu yaatoo nii. Di ko ñaanal nag sunu borom yàggal ko fi lool, mu yàgg ñoo woo ci tool yi. Bépp waar boo xam ni namm na koo bay ci waar wii nga xam ni moom la ko waajuram wu tedd bi Serigne Saliou bàyyee ak Cheikhul Khadim di ko liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam ak sunu borom, ñu ngi ñaan yàlla nañ ko yàggee àndee ak moom. Tey sant nag mbokk taalibe yi yëpp, lu ko dalee Ndar, Tiwaawan, Thiès, Sébikotane, Pout, Pout Diobass, Ndakaaru, gox yëpp, Pikine, HLM, Benn Tali, Masalikul Jinaan, ñi ngi sant ñëpp. Ndaxte wax dëgg yàlla sunu xeebu waroon naa tax bu ñu leen woowee du ñu ñëw, waaye fépp saa bu ñu gëstoo gis leen ci tool yi. Looloo tax man nag dama ne ginnaaw loolu am na lu mel ni su amee dañ ko yaatal ci képp koo xam ne rek sonn nga jëm ci tool yi. Yàlla defal nañu nag mu yaatu lool. Ñuy sant sëriñ bi bu baax nag, di ñaan mu yàgg fi lool te wér, ndax lii moom ku ko gis xam ni sëriñ bi fonk na doomu aadama, fonk na taalibe yi. Waaw, ndax terte gii moom, terte gu rëy nii ak yitte bu toll nii sëriñ bi am ko, jotaay bu toll nii bi mu am ak ñun tey moom wax dëgg yàlla man musuma koo am ak moom. Waaw, jotaay bu guddee nii nga xam ne day toog jël temps am déglu nit ñi seen mébét ba pare, mel ni maanaam képp ku toog rek lépp loo xam ne indi nga ko ci tawat wala soxla wala loo xam ne yitte la ju ne ci sa biir xol, da mel da koy natt ba xam ko, jotaay bi doog a yëkkati ko. Loolu moom ñu ngi ko ci sant tey ñaan mu yàgg fi lool te wér, ñu yàgg amal siyaar bi nag. Waaw, loolu daal moom moo waraloon tey suñuy tànk fii ci Lagan, di ñaan nag sunu borom defal ñu la gën ci barkeb Serigne Cheikh. Jërëjëf, siyaar nañu wér a wér.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ñaanal yàlla, di leen sant bu baax, di leen gërëm ci bés bu tedd bi nga xam ne Teewe si nañ ko muy ziar bi nga xam ne moom lañ doon defal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou. Di am mbégte ci biñ ko fi fekkee ak dalal bi ak wàccuwaay bi. Di leen masawu it ci coono yi ak yoon wi ak naaje gi. Waaye lépp rek ziar si jar na ko, ndax liñ dële ci ziar jar na dem fii ba Siin wala fii ba Mauritanie ngir ziyaare ji nitug Yàlla. Waxoon naa ko ci communiqué ba ne ñëw fii, sëriñ bi ñaanal nu, xool nu bëti yërmande bi, moo gën ci ñun lu baree baree bari lu ñuy yàq suñu waxtu wala suñu jamono. Waaye li ci gën a am solo mooy teew gi mbooloo mi teew ci kanamu sëriñ bi, te Sëriñ Gile mi waral ko. Sëriñ Jili nag, Yàlla moo dogal ñuy ànd ci tool yi Xelcom yi, te lépp di liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, te dara caaxaan wala daray ñàkk Pastef wala daray wut daraja nekkalu ko ci. Da koy def rek ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, waaye da koy def rek ngir jëmmi sangam bii di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Sëriñ Saliou. Adduna nag luy wéy la, te jëf ba jëf jeex, jëfal Sëriñ Tuubaa moo ci dàq, te it moo ci gën. Waaye li ci ëpp solo nag mooy nga di ko jëf ba noppi nag te Yàlla rek tax ak jëmmi Sëriñ Tuubaa. Te loolu moom mii la Sëriñ Jili mi di def ak mbooloo mi mu àndal. Ku ne xam ne tey li fi ñëw ci ziar bi mat na 600 nit ci niñ ko calculé, mbaa boog mu ëpp ko sax. Waaye loolu lépp rek ci tawféexi sëriñ bi la amee, ndax moom mii léegi daf maa wax ni ma waxal sëriñ bi ne ko du ma dara ci liggéey bi, dama bëgg mu leer ko ni lépp moom la. Ba ci li ma jëf sax ñu jàpp ne maa ko man di ko jëf sax, nañ xam ni moom mii moo ma ko man loo ma mën koo jëf, waaye bu ci génne woon loxoom du ma ko man. Kon nag maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm. Am murit nag su bëggee dem du geesu ci ginnaaw, lu mu jëf rek day jàpp ne ab tàmbali la ci moom. Saa bu ko sëriñam waxee jërëjëf it, mu jàpp ne ak der la gum ko takkal ngir mu war a jóg dem liggéey li sëriñ bi. Loola nag moom la ñuy jàppee cant yi ñu jëlee ci sëriñ bi tey, ak ngërëm yi ñu fi jëlee, ak xol bu sedd bi nga xam ne am na ko ci mbooloo mi. Di wax ni rek nañ gën a góorgóorluwaat, laxasaayowaat, takkaayowaat, te xam ne li ñuy liggéey kat Sëriñ Tuubaa mooy tàllal loxoom ñu teg ci. Ndax sëriñ bi moom ku ne xam na ni ci Sëriñ Tuubaa la ne. Ku néew ay nawle la ci yoonu murit ndax doxalinam. Bari nay bokk nag, waaye ay nawle la néew la lool moom Sëriñ Cheikh ndax doxalinam. Te loola yem ci sëriñ bi, tàmbalee ci sëriñ bi, loola rek mooy mbiram. Kon nag ñu ngi wax ni Sëriñ Jili mii, yombal gi muy yombal murit yi ñuy ñëw ci tool yi Xelcom yi, di ñëw ci liggéey bi ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, loola ñu ngi ñaan Yàlla moo gën koo man. Ci diggante ñaari bant yi nga xam ne fi lañ toog te Sëriñ Saliou daan fi def ak njowaanam, ñu ngi ñaan ci àqi loolu ak darajaam, Yàlla na ko sëriñ bi tëbb doole yi biir, ci wërsëg, ci kartan, ci fan wu gudd, ci wér, akum xel ak sago, ba lim bëgg a liggéeyal Sëriñ Cheikh Saliou Mbacké mu liggéeyal ko ko ci darajey Sëriñ Tuubaa. Defal ko mbooloo mi ànd ak moom nag di ñëw ci tool yi, mbaa ñu am yéene, mbaa ñu bég ci liggéey bi. Ziyaar bi nag li ko waraloon mooy kuy ànd ak nit di dem, sa kilifa di la woo, di leen woo ci seenu tur, ngay ànd ak ñoom, te li ñuy def dara waru leen ci, waaye lu dul bëgg Sëñ Tuubaa ni nga ko bëggee, ñëw ànd ko ak yow, amel ngi leen njukkal, amel na leen cant, amel na leen jërëjëf. Xam na ne nag cant gi da cee lot, néew ci doole lool, ndax bu ko sëriñ bi dee woo, mbooloo mi ànd ak moom ñoo tax. Bu sëriñ bi dee am ci moom ndam ba di ko xool di ko wax jërëjëf, mbooloo mi ànd ak moom di ñëw ci tool yi ñoo tax. Su loolu dee am nag, tam lott ci sant leen, lott ci gërëm leen nag, dana leen indi ci sëriñ bi nga xam ne mooy Sëriñ Cheikh Amadou Mbacké mii nga xam ne tëlewul dara, te li muy def Sëriñ Tuubaa moo tax mu di ko def. Mu indi ñu fi, mu waxal ñu boppam jërëjëf, ñaanal nu Yàlla mu yokk nu te defal nu sutura ci dara ji Sëriñ Tuubaa. Loolu daal moo waraloon jotaay bi. Di sant nag ñu jóge Ndar, di sant ñu jóge Dakar, di sant ñu jóge Pout, ñu jóge Pout Jobaas, ñu jóge Thiès, ñu jóge Njaaréem, ak fu waay mën a jóge, Tiwaawan, Sébikotane, Kaolack, ñaari tali, benn tali, bàyyiwuñ kenn, fépp fu waay jóge ñëw fekke ziyaar bii. Ñu ngi ñaan suñ borom faj say aajo te jubal say mbir te jox la xéewal yoo mën a liggéey Serigne Touba te yokk suñuy fan te wéral ko te ñu yàgg fee fekk Serigne Cheikh Amadou Mbacké moom Serigne Saliou ak njabootuk Serigne Saliou Mbacké gépp.
يا لطيف يا مهاب يا من له أمر الورى يا طاف يا بر يا لطيف يا مهاب يا من له أمر الورى يا سافي أنزل شفاءك ما كان دايا ولا تعاملنا بالابتلاء وأنزل النفع مكان الضر وأنزل الخير مكان الشر وأنزل العلم مكان الجهل وأنزل الجود مكان البخل وأنزل القنا، مكان الفقر وأنزل السكر، مكان الكفر وصف جميع المسلمين عاجلا، ثم قهم خوفا وحسنا عاجلا، وناجهم وهافهم والطف بهم ولا تواقصهم بكثر ذنبهم، فإنهم وإن أسوك يا أحد لخفلة لم يشركوا بك أحدا، وإنهم أبدانهم لا تقدروا على بلائك لدوف يسروا، قلوبهم ليست تميل أبدا إلى سواك من هنا إلى غدا، لكنما تلسس الجوارح أفداهم لأخبي الخبائع، ولا تواقصهم بما لا ينغزوا، ولهم أبي الذي لا ينفع.
سنت قصيدتي تي سكورا ولم تسل يا مالكي سكورا، أكرمتني إكرام ما سافل، وكل ما أردت منك انفعل، آتيتني يا ربي من لدنك ذكرا حكيما فردي عنك، باركت لي يا ربي في أروفي وخيرا وجدت بالمعروف، ملكتني ملكتني بكونك الكريم ما خاد لي تفسير وتكريما، أعطيتني ما القلب أنسى كل ما مدى من الدر ما تسلم، كافاني مما لو كفءا آت بما لخيري ساخ كل من جات، أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن له كفءا أحد، ناجاني الله المكرم الصمد تناجيا بي كفاني الكمد، وجعل الأكرم أنفع الكرم ودرري بخير رد الانصرم، أسأل كونتي الخسيدة خارقة لادة مفيدة، يا حي يا قيوم سل بسلام على الذي جاء بأحسن كلام، على الذي جاء بأحسن كلام، صل وسلم وتقبل الكلام من على قارئ سيل أروفي بما يفوق السنة من مهروف لناسم الحروف، خالد رباه يا من كفاه الخور والنباه، ولي يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم ساسرا مسلما على مصح ذي الخلا، ناجاك عبدك الخديم ساسرا مسلما على مصح ذي الخلا.
Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Sëriñ